Salaam salaam sama gaay yi, te dañoo ñëw dalal leen seen nouveau chaîne YouTube, ñu naan ko Tuto en wolof. Léegi seen bi te dañoo ñëw pour wan leen noonu def ba am ay crypto monnaie ci n'importe quel pays, pays boobu mu nekk. Puis crypto monnaie nag, pour nga am ko yomb na trop. Léegi boo maa leen di bàyyee en lien bi ci suuf description bi. Léegi boo duggee ci site bi, lii lay indi directement. Léegi nag, pour ci nga xam ne amagoo leen compte bi, da ngeen di dugg sign up. Boo duggee sign up, après da ngay ñëw def username, yu email, password, confirmation. Waaw, bu jeex. Après nga def "je ne suis pas un robot". Après boo duggee sax, bu nekkee ci lien bi nga jaar, dañ la may 5 dollars. Waaw, léegi après boo defee loolu ba pare, bu nekkee am nga nekk, après da ngay ñëw lay sign log in. Léegi xam nga man am naa compte ba pare, damay ñëw bës fii, dugal sama compte. Après ma ñëw def nii. Bu dee loolu, yéen da ngeen ñëw bës fii seen tur, adresse bi nga nom bi nga dugalee fee ak kii bi. Léegi après dañuy ñëw pour kii, pour ñu gaay wane ne duñ robot quoi. Après nga ñëw def lii ba tey la wax, ba tey ngay kii. Après nga valider. Après bu ñëwee def login. Après nag instant ñëw nga si compte bi. Léegi pour compte bi, boo xasee ba ñëw, instant yi man maa ngi am naa 2002 tron. Boo bëggee, bu nekkee kii nga bëgg, bu nekkee bitcoin nga bëgg wala LTC, ça dépend si yow, yaa xool bu la gënal. Man instant ay tron laa bëgg, moo tax dama koy yokk ba mu sës. Bu la neexee tamit mën ngaa wàññi tron bi, mën ngaa wàññi tron bi, yokk beneen bu bëggaat. Exemple, xam nga, yokk sama bitcoin bi, ma yokk bitcoin ba fi tron bi kii bi kii mu dem. Léegi nag boo bëggee am ay pour sa puissance affaire bi gën a yokk, da ngay parrainer ay gaay. Boo parrainé kenn, après nga mu jaar ci lien d'invitation bi, après mu ñëw. Léegi dañuy ñëw woon leen nooy def ba retirer xaalis bi. Boo ñëw wax retirer xaalis bi, fii ngay bës. Boo retirer xaalis, fii ngay bës, fii ngay bës boo bëggee retirer xaalis bi. Léegi d'accord, boo bësee fii, lii lay indil. Léegi ñun instant exemple tron yi lañ bëgg a retirer. Nii ngay def, ngay bës kii bi, ah pardon, da ngay bës fii nii, fii ngay bës. Après boo ñëwee nga copier lii. Boo copier lii, après nga coller ko fii. Après mooy sa Trust Wallet. Boo fu duggee, bu nekkee kii bi nga bëgg a retirer, bu nekkee tron la, tron bi ngay jël. Bu nekkee bitcoin la wala ça dépend si yow, loolu ngay jël copier. Da ngay dem foofu. Exemple ñëw naa sama wallet. Léegi maa ngi sama wallet, damay dugal sama mot de passe. Pardon. Léegi sama wallet bi tijjeeku na instant yi. Léegi exemple ay tron laa soxla, damay ñëw ba si Tron, ma ñëw ba si recevoir, ba si recevoir, ma def copie, copie, ma def copie. Léegi bës naa copie, damay jénnaat ñëwaat ci site bi, damay ñëwaat ci site bi. Exemple tron bi moo nekk nii, da ngay ñëw coller tron bi, nga copier fee recevoir bi, nga copier loolu, ngay ñëw coller ko. Après nga ñëw bës withdraw. Mais instant yi dañu ma désolé, mun instant yi ma mën a retirer 100 tron, 150 tron laa mën a retirer. Mais pour cela bu leen jaaxle, affaire bi yomb na, mën nga kaa am si ay un mois presque. Mais bu leen yaakamti, pour da ngeen boo leen bëggee mu gën a kii nag, da ngeen di créer ay comptes yu bari ci seen lien bopp, affaire bi boobu lay gën a gaawee. Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen sant ngir Yàlla ngeen abonné ñu.